Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bala ñoo tàmbali sunu waxtaan wu tey wi, ñu di leen yëgal suñu yoonu tukki wu xaw a sori, waaye du sori ga, day tukki bu jëm ci baytullaahil xaraam. Ñu fas yéene aji Màkka ren. Di leen tàggu, di leen yëgal tamit ne mën naa am fii ak ñuy départ, bu fi dara lu ñor xewul, waxtaan yi mën naa bañ a bareeti. Waaye rawatina nag bu ñu nekkee foofa, ndax foofa du bërëbub def leneen lu dul jaamu Yàlla. Fépp sax jaamu Yàlla, waaye foofa exclusivement, maanaam ak jagleel la ci. Loo fay def rekk na bañ a dugg ci mbiri àddina yoo xam ne yii dafay jéggi dayo. Kon foofa, pour nga mën a concentré wu ca la ngay def, dana laaj nag ak dal goo xam ni gii di def ay vidéo moom yaakaaruma mu fay yomb. Lu fa xew nag te ñu mër leen ko xamal, du ñàkk danañ ko enregistrer, danañ ko filmer. Su dee yell naa filmer. Suñu dellusee ak jàmm, incha Allahu, luñ leen ci war a won ci ay souvenir, ay fàttaliku, ay bërëb yu sell yu dal ak ay xam yu leen fa war a xamal, loola bu ñu dellusee ak jàmm, incha Allahu, dana jàppandi. Di sàkku seen ñaan, di sàkku seen ñaan ci Yàlla may ñu ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, bàyyi fi jàmm, fekk fa jàmm, bàyyi fa jàmm, fekkaat fi jàmm. Yàlla may ñu kàttan gi ak wér gi te jox ñu ay xéewal yu mate ba ñu mën a joxe suñu ay farata ca na mu ware. Kon nag ñu ngi leen di tàggu, incha Allahu, di leen ko yëgal yéen ñi nga xam ni wax dëgg Yàlla yéenay suñuy soppe, di suñuy xarit, di suñuy am di jàmm. Te mu leer ma ne yoon wii may dem, kenn ku ne ci yéen amoon na yéeney defal ñu ko. Kon ma jàpp ne rek yéen lañu ko defal. Di sàkku ñaan bu baax, incha Allahu, te fas yéene bu nu fa teeweek jàmm ñaanal leen ñun tam, ñaanal réew mi mu am jàmm, am koom, amuk yokk. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fii ci boobu wax. Suñu tomb tey bi nag mi ngi jëm ci marche bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko di def. Man nag duma magum xamoon naa ko. Damay bëgg lu teew lu ne ma wax ca la ma ca war a wax, ba su ëllëgee ma mën ni waxoon naa ko. Duma léeboon, duma lippoon, duma gisaane nag. Yi ñuy wax deret dana tuuroog dana walangaan ak ñii danañu deeg, man yooyu néewuma ci. Man analyse laay def, ci samam xel laa koy teg, waaye teg ko ci ay nattukaay yoo xam ne yi loola su ëllëgee kenn du ma ne la nga waxoon lu mu. Ñuy tàmbalee nag ci di jaale mbokkum xale boobu nga xam ni moo ci faatu démb, di ko massaw famille ba. Muy tiis woo xam ni wii benn doomu aadama bu faatu yamul ak mbóot bu dee wala gunóor gu dee wala weñ bu dee. Doomu aadama dafa sacré. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala àgg na ba ci ne képp koo xam ni kii rey nga benn bakkan, yaa ku rey waa àddina yépp yéen a yem. Kon Yàlla nu Yàlla musal ci faat bakkan boo xam ni bii ñoo ko faat ci suñu bopp wala ñu am responsabilité ca faatu ga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ousmane Sonko nag ay conseiller la am yu ma ëpp xam-xam, yaakaar naa. Xëy na ñoom ñoo ko wax ne ko marche bi baax na, marche bi am na njëriñ, Mujjantalu marché ba dana am njëriñ. Loolu xëy na ay conseillers ñoo ko ko jox, duma dugg foofu. Su boobaa xëy na dafa mel ne lii ñu ko wax mooy la meilleure façon de se défendre, c'est d'attaquer. Mooy sàmm sa bopp daal, li ci gën mooy songal ki nga xam ni ki yow jàpp nga ne yàgg-yàgg dina la mës a song. Boobu stratégie la, baax na, waaye mën naa am ay faay nag, mën na am porox ndollo. Stratégie nag ay phase lay doon yu ñu chronométré, yoo xam dañoo duggante. Moom ci boppam Ousmane Sonko, ci kàddu yi ma dégg mu wax ko, nee na mën naa am lu ñu gën di dem di gën a jege Ndakaaru, capitale bi, mbir yi di gën a wullee ñaay. Kon kooku xam na li koy xaar, ndax yaakaar naa ne kamu amal ay jafe-jafe muy ndey mbilli ja di Macky Sall mi ma jàpp ne lépp ci ginnaaw moo fa nekk di ko def. Kooka moom it yaakaar naa ne ci xelam jàpp na ne Sonko ngi dox jëm si ci moom. Nañ waxante li am rekk nag. Kon li may conseiller Ousmane Sonko mooy mu moytu exposé boppam, exposé itam ñi nga xam ne ñii ñoo ànd ak moom wala ñi nga xam ne dañ koy dogale di ko gunge. Ndax nag bakkanu nit ñi aussi mën nañu éviter confrontation. Xaw ma nag nuñ koy éviter, ñoom ñoo ko xam, ndax mbir nag ka ko sumb yaakaar naa ne moo la ca ëpp xam-xam. Léeg-léeg nag ci biir stratégie nit dana def ay feem yu bare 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 bare. Mi ngi mel na masalan gaynde boo fekkoon ne danga koo fekk mu tëdd ci benn bërëb, nga ne tuy balu fetal boo xam ne yëgu ko, su ne bëreet du la song, déedéet, day daw ba sori lool, taxaw genn di ko waat situation bi, xool ko ba xam li nga xam ne moo ko tax a daw lu mu soog a dikk. Loolu la ñuy wax reculer pour mieux sauter. Léeg-léeg sax nga gis ku abandonné pour éviter les dégâts, limiter les dégâts. Loolu nag mooy leader, dana xam situation bu nekk lan moo fa jekk, lan moo fa jaadu, lu fa ëpp njëriñ pour askan wi nga xam ni wi ñoom coow li coow li lépp ñooma. Kon yaakaar naa ni moom Ousmane Sonko ak ñi nga xam ni ñoom la àndal ñu koy xalaatal ci wàllu yu bare bare, danañu xam nan lañu mën a respecter chronométrage boobu ba dara du yàqu. Dox bi nag man sama xalaat, li may wax man dong la engagé, mooy dañoo nekk ci kanamu ñaari yëf yu am importance yoo xam ne mënoon nañu bañ a anticiper ci loolu, maanaam def ay jéego yoo xam ne yii àggaguñu ca loola, te ñaar yooyu di ñaar yu am solo. Benn bu njëkk bi mooy invalider candidature Ousmane Sonko, maanaam ñu taxaw ne ko doo bokk ci élection yi. Loolu mbir la mu am importance mu nekk ci suñu kanam, nga xam ni su amoon lenn lu jër tax jara taxaw, loolaay li jara taxaw ci sama xalaat, ndax citoyen la, am droit ci candidature, te li nga xam ne moom lañ ko bëgg a tegal ba ne ko doo ci bokk, ma jàpp ne loola man du yoon. Kon loolu nekk ci kanam di lu rëy, di sumb bu rëy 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 rëy. Boo jeexalee sa doole ci lii, ah, yaakaar naa ne bu ëllëgee dana doy waar. Bi ci toppit mooy bu dee lu jóg nga xeex ca, da nga dem ba mujj dootoo am yére yoo sol, te ña nga xam ni ñoo lay seetaan ca xeex ba dañuy mujj tàyyi. Foo jógee ñu ne déet, ñun kat xeex bi dañ cee doyal. Kon ay stratégie da ciy am solo. Muy benn bi ma leen waxoon léegi ne leen bés bu ñu nee candidature am invalidé nañ ko, loola ab taxawaay lay laaj, te loola kenn waxagu ci lu leer naññ. Bi ci topp mooy candidature Macky Sall bi nga xam ni man xam naa ko, Sénégal xam nañ ko, àddina xam nañ ko, mu waxal ko moom ndey mbilli ji ci boppam, donte jëf yeeg wax yi nga xam ni mooy xew diggante daaw ak ren Lu jëm ci weddi ko la jëm. Ñu taxaw ne candidature boobu amul. Kon ñuy xaar itam Macky Sall ni sama candidature dama koy teg. Loola tamit ab taxawaay lay laaj boo xam ne bii boo jeexalee sa doole tey jii mën naa am su boobaa jafe-jafe dana am. Kon yooyu ay conseil rek la. Ànd ak nag matuma ko conseiller. Te it nag bokkuma ak ñoom xëy na lu may gise, ndax la ñuy dund ñoom dëgg-dëgg ca biir ñoo ko xam. Waaye mbir mi daal bëggoon naa mu amuk teey, amuk tekkeeral, amuk tamit nag sàmm yu bare, ndax nag ñi nga xam ni ñoom ñooy xeex xeex bi, yaakaar naa ni war nañu sàmm seeni bakkan, sàmm seeni jëmm, sàmmal leen seeni maanaam intégrité ci wet gu nekk. Ñaareelu tomb bi bu gàtt lay doon moom. Ma dégg ay kàddu, baat ba ma dégg defe naa ne Ousmane Sonko la, wóoruma ndax son rek la du vidéo. Nuru na ko lool it nag. Te kàddu yit mel na na dafa jëm ci lii nga xam ne moo doon coowu Adji Sarr ak Sweet Beauté. Ma dégg ko mu wax ba tudde ko fa dàngin gu AVC. Loolu jàpp naa ne du kàddu yu rafet. Bu ma kenn wax nag c'est de bonne guerre, lu mënta ñàkk la ndax terrain politique nangam nangam, déedéet. Man leneen laay xaar ci Ousmane Sonko. Jàppe naa ne ku xam lislaam la, ndax maa ngi koy déglu muy jàng ay aaya alxuraan, te ñàkkul ma ngay gëstu di xool. Lislaam xaste bokku ci, bokkul ci lislaam. Du yiw, du njekk. Te ki mu ko seqal xëy na matu ko baay, waaye moo ko mag fuuf, muy gune gu ndaw, gune gu désemparé, gu ñàkk kilifa, ñàkk cëslaay. Lii muy dund ñàkk kilifaa ko ko yóbbee. Kon bu ñu nekkee ci ay diggante guddi gu bët setagul, ñuy lijjanti loo xam ne li leeragul, man duma wàccee sama bopp di waxanteeg moom kàddu goo xam ne gii am na ñu nekk ci réew mi di ay nit yu valeur yoo xam ne yii soo leen bëggee convaincre ba noppi téye leen ñu ñuy say nit di la jàppale, da ngay moytu di franchir ay yenn limites yi. Man moom bokk naa ci ñi nga xam ni ku déglu samay wax diggante 5 at yi weesu, mësuma nangu kenn di xas moroomam ci réew mi, di saaga, di tuumaalante, di waxante lu bon. Kooku duma ci ànd mukk ak ku ko mën a def ak noo ko mën a defee ak lu ay wa mën a doon. La ma jàpp mooy régler ko ay kurpeñ sax moo gën di wuññeente, di waxante lu ñaaw. Te doomu aadama nag ku ko xas, suñu borom tabaraka wa taala nga xas, ndax moo bind. Te moom xale bii ñuy wax dàngin, man gisuma ak dàngin, jigéen la na ñépp. Kon leneen la ñuy war a wax, waaye moom niroowuluk dàngin moom. Am na yoo xam ne yi nag moom dañ ci wër di gàttañ lu ci wet gu mel noonu. Maa ngi koy ñaanal moom Ousmane Sonko, yal na Yàlla di gën di leeral xelam, di gën di bëpp xolam, ba saa yu génnee di wax wala muy jëf, jëf jooja jëf am njëriñ, nga xam ne fi ñu jëm ëllëg fañ koy xaar, buñ fa àggee suñu yaakaar du tas ci taxawaay bi nga xam ni taxawaayu nite lay doon. Di ko ñaanal it suñu borom tabaraka wa taala mi mën a sàmm, yal na ko sàmm, sàmm ñoñam ñi nga xam ni ñépp ñooy ànd ak moom ci taxawaay. Yàlla aar leen, musal leen ci pexem noonu ak pexem saay-saay, te musal leen ci topp seen bakkan ba lenn loo xam ne li yellul ci jamono ji ak ci bërëb yi loola di am muy tegu ci seenub der. Bu ko defee foofu la ñuy yemale kàddu gi ba beneen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.